Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Lu ñëw mbokk yi si vidéo bu ama am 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 solo, ànd si ak Sa Ndiogou mu def jàngat analyse bu pertinente jëm si xew-xew bi nga xam ne nag am na fële si stade Léopold Sédar Senghor. Ñi nga xam ne nag ñoo fa doon liggéey, ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko biñ leen dékkee micro keneen nag ñii fi nekk benn mandat képp la ñuy am, duñ weesoo ak ñoom benn mandat. Lan moo ko waral? Ban moo waral coow loolu ba tax ñu yëkkati kàddu yi mel meral leen trop nag? Si leen di ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan ne ko si def, mu nekk analyse yu pertinent. Coow li nag bari na, mooy stade Léopold Sédar Senghor, ñoom ñi fa doon liggéey daal te ñuy yëkkati leen, ñu am naqar ak tiis woo xam ne daal liñ ko bëgg a faje mooy jële fi ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk. Ñu teewlu Sa Ndiogou ak jàngat nga xam ne amal na ko si ginnaaw bi ñu teewloo ñi nga xam ne nag ñoo fa doon liggéey seeni kàddu.
Ñoom chaque jour xam nga lan la ñuy wax? Dañuy naan amoo leen droit toog fii, amoo leen droit toog fii, amoo leen droit toog. Lan mooy seen devoir si ñun? Avant ngaa wax droit, da ngay wax devoir. Vous n'avez pas fait votre devoir, vous n'avez pas demandé votre droit. Y a pas de droit sans devoir.
Ñun li ñu soxla mooy ngeen jox ñu ay site de recasement, ñu toog foofu liggéey, ndax bépp chef de garage bu nekk fii ñàkk looloo passé bu dem bitim réew. Kon li jaadu tey suñu toogee fii di wasu ak di yar suñu njaboot pour bañ réew mu yàq moo tax.
Gis nga mbooloo bi teew fii, bés bu ñu jógatee ne dañuy dëgër piir kenn, yéen mbooloo bi taxaw fii na ñëpp teew foofu, xolo ñu joxe suñu bakkan yii.
Parce que dañoo tollu.
Njóogu.
Ku ñëw ñëwaat.
Waaw. Mécanicien yi de daanaka ne jëfandikoo nañ daanaka li lenn sëriñ si jëfandikoo, muy gars yi benn mandat la ñuy am ak nangam ak sàngam. Xam naa nag seenu mer la, waaye buñ toogaatee mën naa am ñu rëccu ko. Est-ce que discours bi jaadu woon na ak it jële gi ñu leen fi jëlee? Ndax loolu lii daal bu yàggee ci Sénégal, kuñ fa jëlee, comme ni yaa ko daan wax ne ambulant yi buñ leen jëlee fee ñu ni dañuy jël géej gi, loolu moo feeñaat fii, jëlee leen fi ñu ni du ngeen fi ñëwaat.
Waaw, xam nga bi Assane démarré sax de damaa defoon foofu la jëm, parce que defe naa ni discours bi ñoom dafa mel ni méngoowuñu ak jamono ci façon discours bi. Discours bi baaxatut.
Baaxatul.
Waaw, parce que loo wax discours bu fi yàgg la.
Yàgg na fi trop.
Yàgg na fi trop façon discours yi. Façon discours yi nag mën naa tiital politicien, comme ni Assane expliqué rek. Mën na tiital ab politicien boo xamante ni bii ay mandat lay wër. Ñoom nag dafa mel ni dañoo gëmut li nga xamante ni bii ñi ñu fal loolu la ñu wax. Dañ ne 5 at yi liñ war a def dinañ ko def, réew mi tegu doonub réew. Comprendre que ni après sénégalais yi ñooy juger, waaye ñoom liggéeyuñu pour di wut mandat, waaye dañ ne dañuy defar dëkk bi. Defe naa ni sénégalais yi nag liñ bëgg mooy ku defar dëkk bi.
Waaw.
Xam nga dafa am yoo xam ni bu ñuy wax chef de garage ak ñi war a jiite kii bi, dañu war a nekk nit ñoo xam ni tamit dañuy am vision. Maanaam bu ngeen di jiital nit, loolu dafa war a am. Maanaam stade bi ñu koy defar rek, ñoom waroon nañu xam ni seen nekk fa mënatu la ne. Ñu tàmbali jóg ci seen bopp. Lii balaa muy yegg ñun nañ lijjanti fuñ jëm. Maanaam waruñu toog parensaay di xaar, mais il faut yow nga dem def en action. Maanaam Sénégal ñun ñëpp dañuy toog di xaar ñuy defar, ñu xam ne ñun ñi dinañ jóg.
Oui.
Yaa ngi dégg? Mais anticiper wuñu mbir mi. Mais xam nañ ñu ñun lii bu yembee sunu nekk mënatu la ne. Parce que méngootuñu ak bërëb bii ñuy defar.
Oui.
Ñoom bu fekkoon ne defoon nañ ay démarches, bañ a xaar ñu di leen indi kayit di leen wax jóg leen, parce que ki lay indi kayit après jógal jógal fii la lay wax. Mais yow boo ne boo jëmee ne ko ah man de damaa may xalaat. Gis nañ sax ay terrain yoo xam ne jàpp nañ ni war nañ ñu faa mën a yóbbu. Loolu dafa war a nekk gis-gis boo xam ne da nga koy am, comprendre nga? Daan ne dem nañ def nañ repérage, gis nañ site sàngam, gis nañ site sàngam, gis nañ site sàngam. Boo xamante ne bi jàpp nañ buñ ñu ko joxoon doon na baax.
Parce que lii ñuy defar stade bi après ñun lañ ciy teg, laataan ñu ciy teg dañoo bëgg ñun ngeen wax ñu fan la ñuy dem après. Maanaam defoon yooyu yitte defe naa doon na am solo,
Oui.
mais defuñu ko.
Te loola doo indi kayit bu lay wan ne la yaa ko moom wala dañ la ko luye.
Waaw, te nag la plupart ñi ñuy dindi ñëpp day fekk am na ñoo xamante ne bi nekk nañ ci bërëb boo xam ne jox nañ leen ay yoon, dédommagé leen, ne leen jóg leen fi, ñu lekk xaalis ba toog fa ñu ne.
Ñu lekk toog.
Waaw, dafa am na bari na. Yow ñii di jaay nii kuy fële yëpp ñaata yoon lañ leen dédommagé
Waaw, dëgg la, ñu lekk toogaat.
ba ñuy waaj a maasale dédommagé nañ leen ñu jóg, ñu maasale pare ñu ñëwaat, ñu teg latérite dédommagé waat leen ñu lekkaat ñëwaat.
Mooy yéene bi ci rond-point. Dëgg dëgg de.
Est-ce que comprendre nga? Yooyu yëpp dafa am.
Dañ leen dédommagé ñu maase ko ñëwaat.
Waaw, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne bii dafa am. Comprendre nga? Maanaam c'est que parfois da ngay anticiper li war a ñëw. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bii doxalin la boo xamante ni bii tey yow war nga ko doxalee. Bul xaar rek nit ki ñëw, mais xam nga ni lii moom mënatu la ne, parce que mënuñu defar stade ba pare tamit aussi son bu mécanicien yi continuer di fa ne.
Oui.
Assane ngi wax fleur yi, mais fleur xam nga tey mën nga dindi stade ba pare soxla ay fleur. Boo amee ñoo xam ña ngay jaay fleur di toppatoo barab mën naa gën a rafetal jëmm kii.
Mais fa loolu bu xeex amee njaq yi, xeex amee booy dañu toj njaq yi sànnante xeex
Waaye ma ne nga naan ay toj njaq boo fa tegee ak déglu ma fleur yi peut-être dafa méngoo mën na nekk
xeex.
D'accord.
décor boo xamante ni dafa rafet.
Mais doo am foo aw wet googu gépp lañ jël.
Assane da may déglu Assane
Non, pourtant nag jegewul de, pourtant moo est-ce que yow seetlu nga ko sax, fleur jegewul de.
Supporter yi amuñu fuñ jaar.
bul yow supporters yi ñëwaguñ ba nga naan amuñu fu ñu jaar.
Man la supporter yi amuñu fuñ jaar.
Yaa ngi dégg, yow demoo stade, demaanoo stade naan supporters yi amuñu fu ñu jaar.
Ah, match bi dinaa dem de, match kay bu amee fi nii man match bi
Déglu ba rek, déglu ba rek. Tey ji mécaniciens yi li ñuy def moo tax, mais tey ji mënoon na am ni bu fekkoon ne leneen lañ doon kii peut-être mën nañoo méngoo kii bi, mais am na ñoo xam ne moom leer na leen ni méngootuñu ak bërëb bi moom.
Mais fleur jege.
Ba ñuy defar rek xam nañu méngootuñu ak bërëb bi.
Waaye
Donc nag façon discours yi moom baaxul.
ah Modou, ma xool photo bi.
Xam nga façon discours yi man jàpp naa ni nekkul loo xamante ni bi tey luy jëmale lu leen di jëmale kanam la. Léegi fi mu toll nii li ñu war a wax mooy nu ñu mën a def. Mën nañu wax ne ah waaw ñun de jëlee nañ ñu fi, ñun nag ay borom kër lañ yoo xamante ni bi ci réew mi lañ nekk di daan suñu doole di liggéey te amuñu lu dul lii. Léegi nag ñi ngi ñaan ñu wutal ñu foo xam ne waaw loolu yëpp kii xam nga tey daa soreek yooyu yëpp gis nga
wutal nañ leen jam ñaajo neen daa sori.
Mais jam ñaajoom jooju dafa mel moom rek ñi ko yëg bari na.
pareen saay
Ñëpp ko yëg, amul mécanicien bu ko yëgut.
déglu non dëgg la ale chaque jour da koy wax mu am jox la ale mécanicien bi ñuy invité.
Ali man la.
Mécanicien yëpp ko yëg.
Waaw.
Xam nga Assane daa sori, am na paa yu bari yoo xamante ni moo leen teree am kër ci Ndakaaru gi, daa
Waaw.
Daa sori.
sori.
Waaw.
Comprendre nga? Am na ñoo xam ne bañ leen di jëlee fii di yóbbu ay Géejawaay ak yooyu dañ ne da Géejawaay dafa sori. Géejawaay jamono yooyu nga xamante ni ñooy kii paa yi daanaka ku ci amoon 2000 am kër, mais faale wuñ ko woon.
Waaw.
Te paa yooyu fi mu toll nii ci luye lañu nekk.
Waaw. Waaw, keroog pour ba kii ngénte sawaay bi ci suuf.
Waaw
Bàyyi moom so
Waaw, mi ngi lay jox yóbbante ko rakki baay yi ñëwoon na fi lay.
waaw kër gi lay waa ñi ngi koy nuyu wax.
Góor gi lay. Ñëw na fi ñëw ci solution ñu nuyoo, mi ngi expliqué loolu ba ñuy wax nañu moom. Bi papa yi ñoom Mansour jëndee fii nee na foo taxaw da ngay dem bay seen kii 22 bi, Sénégal 22 bi,
fii ab àll la woon.
Waaw waaw mais Sidy Lamine mii wax na ko.
pont bi. Nee na fii yëpp àll la woon.
Sidy Lamine waxuma la sax fii, mais Sacré Cœur gële nee na bi mu koy jënd di dem Sacré Cœur dañ ne fii àll kay ne
Ah oui.
Ah.
kay ne àll bii lu mu fay wut. Yaa ngi dégg
Waaw.
ak fii mu jënd ni yooyu yëpp gars yi daawuñu ko jënd te boobu jarutoon dara Assane, mais am nañu amoon vision.
Ok. Wallaay ndeysaan. D'accord.
Par exemple nga gis paa boo xamante ne bi amoon na gis-gis bi tey jii jëndoon na suuf su bari soo xam ne bi ay doomam ci la ñuy dund.
Wallaay.
Comprendre gis nga ñoo xamante ni bi amoon nañ vision. C'est que jam ñaajo daa sori, mais dëkk bi fu mu jëm ministère yeeg kii yëpp di loolu fan la yëf yi jëm?
Fi mu jëm.
Jam ñaajo la jëm.
Ministère yaa nga jam ñaajo kay, ministère yëpp nga,
Waaye ñëpp dañoo dank loolu fii.
Affaire yi jam ñaajo la jëm.
ministère yëpp nga jam ñaajo.
Yow tey am na ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi fii di fay location bu seer di def lii, mais bu ñu demee jam ñaajo boo deful ndànk sax mën nañoo am foofu sax seen terrain. Comprendre nga, di xëy directement.
Di dem, waaw, wax nga dëgg.
Mais bu ñëpp toogee ne kenn du dem, am na borom oto yi, am na ñoo xam ñi ngi xaar ne ah mécanicien yi ñëwaguñ,
Ah, doy na waar de.
Waaw.
am na ñoo xam ñi ngi koy xaar. Tey jii am na ñoo xamante ne bi tey niñ demee ak seen mécanicien Assane Bu nekkee ba Diamniadio dañ ko fay fekk.
Boo paanee Kaolack da ngay woo moom mu jóge Dakar ñëw Kaolack dépanner la.
Waaw, Sénégal moom dañoo gaaw ci ne fii dafa sori.
Dafa sori.
Déedéet, jam ñaajo gële waruñu koo bañ.
Ah, boo paanee Kaolack ñoom ñoo jóge fii ñëw dépanner si la.
Tey jii man de sama mécanicien bu ma kii bu nekkoon jam ñaajo gee, bu ma paanee ne ko ñëwal jël oto bi,
Foo nekk da la fay fekk. Kaa jël si oto bi, da ko ñëw jël si,
Waaw
demal defar ko.
ñu ko jël si.
waaw, dëgg la.
Où est le problème? Donc il faut que tamit nit ñi adopté wu.
Man mii de mécanicien jëlee naa ko Touba ba Dakar.
Waaw, son yi bu ñun ñoo nekk di wax fii ay problème mu distance, naan fii dafa sore, fii dafa lii. Suñu mbokk moodu moodu yaa ngi nii, laaj leen fan ak fan la ñuy dem di xëy,
Métro la ñuy jël, dañuy daw bay bëgg a dee,
fan ak fan la ñuy dem di xëy.
Waaw, dafa sori.
wala ñu jël biis.
Comprendre jam ñaajo gi otali bi neex na, fii ngay jaar tegu ci kii bi mbalañ fan nga yegg jam ñaajo.
Nga dëgg yéeg nga dëgg de.
Ah, donc am na yoo xamante ni bii tey pareen saa yi ña fay jiitu nag boo defu ndànk ñoom la seen affaire di gën a baax.
D'accord.
Waaw.
Mais daal xam naa stade bi nañ ko defar ndax sooy bu
Mi noonu Modou, ana photo stade bi wan ma ko laaj, maa ngi koy laaj rek de, wala daa sori.
dana ñëw sooy bu stade bi nañ ko defar ndax football bi fan yii xam naa buñ ko organisé ñoom Oscar Sa xam nga.
Oscar des vacances.
Oh non, Oscar Sa joueur bu aay la boo xamante ni. Boo tuddee ah Okasa, waaw.
Okasa Okasa waaw.
Okasa ñoom bu ñu ñëwee fii war nañ fi fekk voilà ñoom voilà stade baa ngi nii.
Kii baa ngi nii, voilà, xaaral kii bi. Ah, kon lii lépp dañ ko occupé woon.
Waaw, nii la dindi nañ ko fi ne nii rafet na.
Léegi xaaral, lii lépp ay mécanicien fi nekkoon.
Waaw, ay place la yi.
Mais est-ce que xam nga lii Sénégal mën na koo jariñoo ci leneen?
Leneen lan lu gaaree oto.
Ah ah, lii parking bi la, wax nga dëgg, lii parking bi la.
Léegi kay gaaree oto rek ñi seetaan si match bu ñëwee mën a gaaree.
Ah d'accord, lii parking bi la.
Waaw, fii nii ñi fi gaare nii dinañ mën a dugg si terrain bi.
Ah d'accord. Voilà, waaw.
Waaw.
Non, ni parking du stade la woon, garage néew fa woon, parking la woon.
Waaw waaw, parking na pour oto yi seetaan.
Bi làmb ji jógee, football bi daanu, la mécanicien yi dikk.
Waaw.
Léegi Oscar Sa moomu.
Ah waaw, Okosa.
Okasa moomu ak Messi ak Ronaldo fi ne nii ak Sadio Mané ñoom ñooy xëccoo Ballon d'Or bii di ñëwaat. Oscar Sa booy bu taqe la boo xamante ni milieu terrain lay doon.
Waaw Assane, maanaam yow
Xam na Oscar Sa.
Non Assane, bul ñu fontoo nag waaye.
Oscar Sa xam nga. Gis nga li muy football fan yi ah.
Non Assane bàyyi na football. Okocha bàyyi na football.
Okasa kañ la bàyyi?
Loolu yàgg na. Joueur nigérien waaw la. Bàyyi na
Okasa.
yii moo ko tey de.
football waaw. Non, xam nga sànq daf ñoo dégg ñuy wax fële Okocha, maanaam xam nga Lamine Yamal la bëgg a wax te xamul Lamine Yamal mooy kan.
Ah
Maanaam daf ñoo fekk fee ñuy waxtaan football, mu dugg ci waxtaanu football bi te xamu ci dara. Léegi nag mu bëgg a indi waxtaanu football bi fii, xam nga. Parce que ba ñuy wax dama doon wax ne ñoom Modou, ma ne leen man faraluma Barça, mais pareen saa yi joueur bu mën a football moom daf may neex.
D'accord
Comme Lamine Yamal, ma koy après ci laa koy expliquer Okocha ak yooyu rek mu yenu Okocha.
d'accord, mais démb Barça ak Milan, ndam demul ndam dikkul.
ah Mila gan. Mila fu mu fubal?
Waaw, Inter de Milan. Waaw, Inter de Milan la waaw.
Ndam demul ndam dikkul ah.
Milan ancien.
Ndam de waaw.
Inter de Milan.
Ndam demul ndam dikkul.
Ndam demul ndam dikk.
Waaye li fàtte naan baat boobu dañ koy bañ ci réew mi de.
4-3 yi ku ko dóor démb barki démb kon.
3-3 la.
4-3 yi kan moo ko dóor? Barça wala kii si des?
Mu ne
Ndam demul ndam dikkul.
Barça ñoom.
ah
Ñoom ñoo dóoroon 4-3.
Assane baax na.
4 kii 4.
ba ci lan la Barça dóor 4-3?
Barça da doon fubal barki démb la xawma barki.
Alaaji fi doon ci ruq mbedd bi mu lay dugal nii génn ci.
Assane, li ngay xamoo dara, 3-3 la.
Baax na, ndam demul ndam demul ndam dikkul.
Waxuma démb de, waxuma bu démb bi de.
Match ba 3-3.
Bu keroog ma doon waxtaan ak laay fii hélas. Booba kii moo gañe Barça.
Waaye ma ni ndam demul ndam dikkul la, ma ni dafa am ñu koy bañ ci Sénégal.
Luy loolu?
Dama ne ndam, xam nga ñii ndam demul ndam dikkul démb. Am nañ booy bu ñu ci yóbbu ci yoon.
Waaw. Kan lañ ci yóbbu ci yoon loolu?
Jaw ki ci bëgg booyam bi de, ndam demul ndam dikkul lañ leen yóbboo ci yoon. Ñu ngi leen di nuyu.
Kan moo leen lu mbir mi demee noonu?
Ah, yow gisoo ko ci réseaux sociaux yi?
Déedéet, bañ ne ndam demul
Ma ne gisuma.
Benn xale bu jigéen bu demoon bitim réew am lu mu def ji ca yaram bi, waa ji ni ko mbirum diw ma nu mu demee, mu ni ko ndam demul ndam dikkul.
dem dikkul. Mu yóbbu leen ci yoon.
Alaaji, xanaa yow da ngaa gëj ci réseaux sociaux yi?
Waaw, kay maa ngi ci
Ah, man mii de maa ngi doog a dégg man mii.
Ah,
Man mii de maa ngi doog a dégg sa wax ji.
maa ngi ci de, maa ngi ci kay, maa ngi ci, maa ngi ci de.
moo di yow lii déggoo ko?
Dégguñu ko de.
Ah,
Yow nag xam naa li ngay seetaan la kon peut-être.
ndaw si dafa demoon, maanaam mi ngi mel ne man sooy ma toog ma ne sama dënn bi ni mel neexoo, damaa bëgg dënn bi jóg. Ma dem daal di dagg sama yeel yi def ci sama dënn bi.
Luy loolu? Astaghfirullah.
Waaw alaaji, noonu la affaire yi demee, chirurgie.
Nan la demee?
Ah
Nan la demee?
C'est que moom dafa bëgg a wax li mu bëgg a wax ñi mewul baa mu waxal la ko man ma.
waaw, chirurgie maanaam damaa ba man sooy bi da maanaam léegi mooy li ma la wax rek, maanaam man damaa bëgg a dem chirurgie, damaa bëgg a dem def
Maam sama yar ween yu ndaw bëgg ko opéré def ko ween yu mag.
sama dënn bi. Waaw, sama dënn bi dafa wàcc, ma bëgg sama dënn bi yéeg, ma am ab dënn bu def nii.
Waaw, nga dem opéré ba ñëw di ngand ngandlu ñun la
Ma dem, waaw, ma dem wàññi ci sama tànk yi def ci sama dënn bi, ma ñëw affaire bi échoué.
Wala mooy wàcce tànk dem ci loolu moo jaaxal.
wàññi si tànk yi nga war a wax. Bu si bëgg a wàññi waxal dënn bi rek ñu comprendre.
Mën na ne kay. Waa diglu rek. Ma dem ñëw léegi, Assane di waxtaan ak Modou. Modou ni ko waa Assane, mbirum son bi nu mu demee? Mu ni ko ndam demul ndam dikkut. Ma taal sama live saaga leen ñoom ba ñu tooy, ma yóbbu leen ci yoon. Loolu kay ala, loolu kay yëg nga ko, yëgoo ko?
Non, yëguñu ko de.
Waaw, fii ak suba di ngeen ko yëg.
Yónnee ñu ko léegi kon.
Ñu xool.
Waaw, dicté nan yow kon yëgu leen ko.
Billaay yëgu ma.
Déedéet, yëgu ma.
Yëguñu ko te da moo ko yëgoon it ni nga ko waxee nii.
Ndam demul, ndam demul, ndam dikkul, dañ koy bañ ci réew mi léegi.
Non, waaye ni nga ko waxee nii moom moo jaxasoo. Ay yel xotti sa tànk xoos ko. Mel na koy fees ni da nga ne dagg tànk maam lelli pooj bi nii daal di koy sol ci ween yi, ween yi rëy.
Ah, maa la wax xotti xoos.
Astafurlah.
Loolu la wax. Loolu ku koy def docteur yi dañoo
Waaw, ça va.
Loolu non, loolu greffe la tudd, Assane.
luy gërëf wàññi daal xam naa ko.
Greffe. Léegi yow sa gaay bu ñu paree dina la dëggalal lii may wax. Sa gaay yi nañ la leeral lii may wax. Waaw, dañuy jël benn part sa yaram def ko si benn part.
Mais pooj moom mënut a remplacer ween moom ween waaw.
Ñun suñ cas bi ñu fi amoon, ndaw soosu demoon. Bi ñu demee, bi ñu dindee fii, dafa am fu ñu dindi ci yaram wi def ko fi.
Waaw, waaye ween meew xam nga meew moo war a nekk foofu.
Ah,
Léegi meew fu war a meew war a nekk nga rokkos fa pooj.
Astafurlah, astafurlah.
Hélas.
Non, non, Assane, ça va. Astafurlah.
Non, kii waxi dox lay wax.
Non, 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 non.
Yow ab ay ween. Non, sooy bu kii li muy wax ni xamu ko de. Non, sooy bu lii est-ce que Mame Makhtar Gueye mën na seetaan ah moo ma jaaxal.
Wala moo ñu indi fii sax.
Ci ndam demul ndam dikkul si kii bi match bi 3-3, man ndam demul ndam dikkul.
Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu pertinente yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na koy def. Mooy que ne nag liggéeykat yi fële sa stade de Léopold Sédar Senghor, ginnaaw nag bu ñu leen yëkkatee, ñoom daal dañoo métti lu ne mel, naqarlu ko, jàpp ne daal ak jaay doole da see am. Moo ngi noonu ba tax nag ñu si bari mer ba yëkkati yile kàddu di wax que ne daal ñi fi nekk sax nag ñoom duñu weesoog ñoom lii di benn mandat, benn mandat képp lañu fi am. Buñ ko defee dañ leen fi jëlee. Sunu ay kàddu liggéeykat yi fa nekkoon la, dégg ngeen ni ñu ko waxee. Mu nekk nag loo xam ne daal ne doy waar lool. Dégg ngeen analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daal na ko siy defal, daal na ko si def. Mu nekk jàngat yu am solo. Lu mën di xew rek moom ñu ngi ñaan ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi fi doon liggéey ngir ñu rek mën leen a wutal feneen fu gën a baax foofu wala fu mel ni moom. Su ko defee nag seen xalaat bi ñuy xalaat wala di ko wax sax pour mu bañ a àntu, donte mën na nekk ne sax ñoom ñi lañu àndaloon bokk nañ si ñi leen fal, waaye rek xam nga métti rek ak naqar bu xasee dal sa kaw da ngay dem ba doo ànd ak sa sago sax ba doo xam li ngay wax. Moo ngi noonu nekk ay mbir yoo xam ne daal daat nay doy waar lool. Mbokk yi, ba léegi ñu wëy li fës si ay xibaar tey, bokk na si niki démb tribunal des flagrants délits de Dakar daan na Fatou Mbaye. Fatou Mbaye ñu gën koo xam ci Mbodja Mbaye, 6 weer yoo xam ne benn bi rek moom lay tëdd, ginnaaw kaddu yoo xam ne daal yëkkati woon na ko, mu nekk kaddu yoo xam ne daal nekkul kaddu yu rafet. Procureur jàppale ko le 12 avril. Wax ji jëm si mbirum, maanaam mbirum sëy daal, kaddu yu ni mel daal moo taxoon ñu woolu ko. Moom nag daat nañ koy daan. Communiqué de presse daat na génn, centre des œuvres universitaires de Dakar Kudu daat na weddi xibaar bi nga xam ne nag tasaaroo na, ñuy wax ne dafa am benn étudiante bu faatu ca université bu Dakar ci néegam. Boobu xibaar nag xam lañ ne que ne wérul. Nekk tey jii Kudu daan ne xam la ne ki faatu di Sadiala Mballo, moom këram ca Wakaam fa la faatoo. Kudu nag di sàkku ci kër taskatu xibaar yi ñu joxewaat xibaar, bindaat weddi ko xibaar boobu nga xam ne joxe woon nañ ko ne étudiante bi biir université fa la faatoo si biir néegam. Loolu nag xam lañ ko ne daal wérul, du dëgg. Kon daal ñoom nañu bindaat weddi ko ñi nga xam ne fësaloon boobee xibaar. Moom soxna si nañ ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko ay bàkkaaram, xaare ko àjjana firdawsi.